نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Nee naa la tey Soumboulou Bathily Bathily moo xewle tey. Tey nag ma toog ak ki nga xamante ne mooy frère am. Frère am la, xaritam la, léppam la, tailleuram Baye Modou Kane Massa Taak Massa Yar Ndaak. Man moo may dooleel chaque jour. Gis nga ma ni mu ma def, soutenir ma, jàppale ma, sama frère, sama xarit. Dëgg neexul tom, gis nga ma tey ni ma def ëpp na. Massa Taak Massa Yar Ndaak, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye, sama jigéen, sama xarit, sama sister.
Baye Modou, tey sa jigéen xewle. Ku xam Baye Modou xam Buri, xam Soumboulou. Soumboulou nekk sa xarit, nekk sa frère, nekk sa sœur, nekk sa lépp ci yow. Tey mu xewle tey, Baye Modou, tout le temps yow yaa sponsor leader am, yaa koy solal buy am tournage. Tey muy xew nga sañseel ko, sajjal ko, dooleel ko. Baye Modou Kane, Baye Modou Kane tamit lii lan la tamit nag?
Waaw, tey moom sama kër laa ñëw tey. Ki nga xam ki tax nga doon li ki tax ma doon li ma doon laay wax, comprendre nga? Parce que tey bu ma Sénégal yëpp xamee à travers Soumboulou la, joué na ci rôle bu am très important, comprendre nga? Bi muy taxaw naan Baye Modou boobu kenn sañu ko woon, comprendre nga? Sama sœur la, ñu bokk ndey ak baay, maag ma man ak moom, comprendre nga? Kon bisam nii la mën a demee. Ma ñëw teel a ñëw lal bâche yi, su ma paree lal bâche yi, yóbbu chaise yi. Loolu man la war vraiment. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko borom këram xaas. Nit ku baax la, nit ku ko jàpp la, nit ku ko téye la te Yàlla tax, comprendre nga? Ndax ni mu téye Soumboulou ñëpp xam nañ ci, ñëpp xam nañ ko daal. Vraiment téye na ko téye bu rafet. Ma leen di ñaanal Mame Diarra mi ma ko ñaanaloon ci takk ga, Yàlla dem ba yeneen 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 topp ci. Kontaan naa, sama xol sedd na vraiment. Yàlla na jàmm yàgg.
Baye Modou, sa relation yaa artistes yi, majeure partie bi fii, artiste bu fii xew wala artiste bu am tournage yaa koy solal.
Waa, artiste yi sama xarit la, ñoo bëggal boppam. Ku ci mel ni yow, sama jigéen bi Fatou Mbaye, sama rakk la. Kii moom bis bi ma koy ñaanal, maag Yàlla rek ñoo ko xam, comprendre nga? Dañ ma bëgg jàppee ma seen frère bu ñu bokkee ndey ak baay, jàpp ma te Yàlla tax. Du mën rek parce que tailleur yëpp ay ñaw, foo dem dagg ñu daggal la lu jaar yoon, mais maa la bëgg moom, kenn amul fayam. Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, Yàlla may leen xéewal, ku ci ne réaliser say rêve yëpp ci àddina daal. Comprendre naa, kontaan naa laa bëgg a wax. Waa Sans Limite, mention spéciale à yéen. Bagage yu baax yi yéen a koy wane, affaire yu baax yi fii lay feeñee. Kontaan naa.
Nekk soxna ci Balla Gaye 2, kenn dootu la présenté, nga nekk sama mag, nekk sama xarit. Tey sa rakk xewle, sa rakk, sa doom, ndax mag mooy yaay. Tey nga def jongo ma rek, tey teew ci bis bi, tey lan nga ñu mën a wax?
Waaw, kontaan rek, kontaan naa ci bis bi lool, wax dëgg Yàlla. Kontaan naa ci bis bi torop, dëgg Yàlla, ndax nga am sa rakk mu toog bay ngénte, loolu sant la daal ak cant la. Maa ngi ci kontaan bu baax a baax, di kontaan ci borom këram bu baax a baax. Waaw, maa ngi kontaan ci ñoom, wax dëgg Yàlla, ay nit yu baax lañ, macha Allah. Yàlla na leen Yàlla boole ba ñu njaboot. Yàlla liñ koy waxee, xaw ma lëkkale, xaw ma la ni asamaan ak suuf sax dafa sori, maanaam boole leen daal, kon ñàpp daal.
Noo tàqali ko.
Waaw, noo tàqali ko.
Su Buri, tey boo amoon conseil tey booy dolli Soumboulou, sa rak, sa doom, tey lan lay doon? Parce que maintenant tout le temps mi ngi dégg lu ne, rumeur yi bari na, coow yi bari na, te boobu ba tey mi ngi toog puusul paasul.
Waaw, coow yi de boo leen bëggee topp da ngay sonn, da ngay bañ a kii rek, xool li nekk sa kanam, li nga xamante ni moom nga bëgg, moom nga dëgmal, ci nga nekk. Ci loolu rek ngay nekk, di xool li la ci avancé loo nga di ko def, bàyyi wax yeeg yooyu yëpp jarul topp. Waaw, parce que Sénégal boo fi nekkee moom, boo bëggee ku wax nga tontu wala ku wax nga di ko déglu, di ci bàyyi xel yooyu, da ngay sonn. Waaw, da ngay nekk sa liggéey rek. Waaw, ne ci liggéey bi, sëy moom liggéey la moom boo xamante ni waaw dañ si nekk rek. Waaw, mu ne ci rek, loolu rek laa koy conseillé.
Sama mag ji, maa ngi kontaan.
Kontaan naa bu baax.
Gis nañ ne en fait bés bi, gis nañ ne en fait xaar dafa ñëw ba ci Balla Gaye, déy ko ne ko yaay joxe tur bi. Loolu en fait lan la la def?
Waaw, dama si kontaan. Waaw, li mu def rëy na, macha Allah, cër la, cër la, cër boobu kontaan naa ci bu baax a baax. Dëgg Yàlla, ñoom ñëpp benn lañ, parce que dañoo ñëw fekk ci kër gi, fekk ñu ñun ñëpp ñu nekk benn, macha Allah. Ñoom tam ñu ñëw yàquñu ko, ñoom ñëpp nekk benn, ñu ciy kontaan. Waaw, ñoom ñëpp benn lañ daal.
Mais Buri, fi nga génn?
Waaw, Baye Modou Kane Masata ak Massaer Ndaak moo daar fii.
Lay jaajëfal.
Tamit lan lay def ci yow, ci jigéen ñu tuddee ko tedd, jëmm joo xam ne référence la war a doon ci jigéen ñi?
Waaw, soxna Jaara de, jigéen ju ne war na koo roy, macha Allah. Ñuy jéem rek di ko roy, ndax jigéen la joo xamante ni moom kenn amul payam, wax dëgg Yàlla. Te mel na noo xamante ni daal, ah, yéeme na daal. Xam naa ne ku jéem a góorgóorlu ci moom, kenn du ko dab nag moom, waaye ku ci xaw a jéem a cof góorgóorlu ci tuuti daal, macha Allah, say mbir dina baax.
Daal ñu ñaanal xale bi mu jot barkeb turandoo.
Waaw, ñu koy ñaan tur bi Yàlla na wuyoo borom. Mu jot barke.
Waaw, war na borom këram murid la, Di taalibe Serigne Touba, bëgg Serigne Touba lool. Ah, wax dëgg Yàlla, pour man li lancement la rek. Mame Diarra Bousso ku tuddee tur wàcc nga, ndax waajuru Serigne Touba jar na lu ne. Serigne Touba rek jar na lu ne, lu waajuru Serigne Touba. Ndax moom képp kuy murit wala ku dul murit sax bëgg nga ci tur bi. Tur bi daal Yàlla na wuyoo borom ci barke Serigne Touba.
Conseil boo jox Soumboulou en une minute?
Aw ma conseil, moo ko moo xam ne li ko war.
Baye Modou moom daf maa ñëwal a ñëwal a ñëwal ba xaw ma lan la ma ñëwalagul sax. Laisse tomber, il est trop adorable vraiment. Kontaan si bés bi. Baye Modou depuis loolu loo wax mu naan ma boo indiwul sa tissu bu gaaw duma la ñëwal, tu vois, tellement dafa engagé wu si bés bi, bëgg Soumboulou, bëgg ma tout le temps. Fu ma jëm nee na ma tuur sax booy dem woo ma ma ñëwal la. Donc salon Ndella coiffé ma, Khadija maquillé ma, donc voilà, ñoom la.
Bijou, tey nga nekk premier njëkkee tey ci xew bi, tey lan ngay wax ci loolu?
Ah, dama si kontaan rek parce que cër la boo xamante ne xaas jox na ma ko, Soumboulou tamit respecté ko vraiment. Ñu nekk nit yu gentil, couple bu adorable. Man dama romantique, dama bëgg ay nit yu bëggante. Ñoom dañu bëggante tout le temps, dañ koy wanante wan ko nit yi. Loolu dafay tax damay gën a sawar si seen ay mbir. Su ma fii ñëw damay kontaan, surtout tey xew bi. Ñoom xam nañ ni su ma liggéeyul du ma teel a yeewu, mais tey fajar laa jóg ñëw ndax ñoom ñoo ma ko jaral.
Tey bis bi lan la la def tey nga nekk premier njëkkee, xaas nekk sa càmmiñ, Soumboulou nekk sa jabar, nekk sa chéri, nekk sa xarit?
Kontaan, kontaan si tudd bi, kontaan si tur bi.
Tur bi Soxna Jaara.
Parce que sama papa daf ma doon wax tout le temps jéem a roy Soxna Jaara. Man papa, man du ma Soxna Jaara de. Donc ça veut dire que képp kuy taalibe murid boo sañoon tey sa doom dina ndiru Soxna Jaara, ñu tuddee ko ko mu war a jël si moom juróom-ñaari jikko. Donc dama siy kontaan rek. Tur bu rafet la, tur bu ñëwal boppam, ndax période bi xale bi juddu aussi. Donc logique bi mooy ñu tuddee ko Soxna Jaara. Mu nekk lu ma neex vraiment. Ma koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko ndiru incha Allah.
Boo amoon looy dolli Soumboulou tey, lan lay?
Soumboulou mu continuer nu mu nekk nii, parce que xaritoog nag jëkkëram, toog na si wetam, xam nga du nangu ku ko tudd, toppatoo na ko. Parce que man xaas tout le temps loolu la may wax, sama jabar mi ngi may toppatoo. Loolu c'est quelque chose boo xamante ne ça me fait plaisir vraiment. Mu gën si continuer, gën jubóog jëkkëram, bañ a xajal kenn seen diggante ñoom ñaar. Vraiment ñun ñëpp kontaan nañ si moom, macha Allah, Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Masata ak Masayanda, sponsor leader.
Sponsor leader officiel de tous les temps de xawma ñaata at. Donc nekk sama xarit, ma découvrir ne sama cousin la aussi, mu gën a neex. Bu may ñëw yéene la may ñawalee. Keneen ku may ñëwal dinaa ko ne ko Baye Modou diw bëgg na ñëw, danañuy def mu ne ma indi ko ñàkk ki ñaan. Vraiment il est trop adorable, Baye Modou, aw ma fayam.
Nekk xarit ci Soumboulou, Soumboulou nekk sa mag, nekk sa xarit. Tey ku la gis ci bis bi tey du ne Adji Mass lu mu fi def.
Waaw, loolu am na. Fatou Mbaye, macha Allah, Soumboulou da di sama nit, nit ku baax, nit ku xam nitam, nit ku mën nitam, nit ku mën a jàppale nitam. Tey ñun dañuy santati Yàlla rek, di juleete sang-sang yi alayhi salaatu wasalaam, waaye santati Ablaye Diop Khass, macha Allah, ndax nag moo ko may appui, ndax coow li bëri na, ñii naan dina dem, ñii naan du dem. Soumboulou nee naa ko depuis mariage am ba tey yàq yaay Baba Diagne yeeg maa ci ci dëkk bi yàbbi wuñ ko, waaye moom fu la lak ak personnalité te pat ak organisé, xam li mu bëgg, xam fa mu jëm, xam ki mu nekkal, ndax jar na ko. Ndax Ablaye Diop góor bu la takkee dóoru la, saagawu la, torturé wu la, sonalu la, naanul ay duuli pran codéine di la gëm loolu amul. Après nga gis si moom kite yooyu yëpp dalu ko ci Ablaye Diop.
Après looy gis ci moom?
Après nga maanaam góor gi def la yooyu yëpp, xam nga yooyu yëpp boo gisee si góor loo fay def? Damay quitté man yu mel noonu damay quitté, macha Allah.
Xam nga ni ku la bàyyi day bàyyi ku jongo.
Foo ne luy loolu da ngay mel ni tam tax topp sama ginnaaw te duma la ger su foo ne, ndax yàq yaay Baba Diagne danoo bëri si dëkk bi. Soumboulou am fulla, am personnalité. Ablaye Diop Khass yàqul deram, def ko njaago muy fóot, teg ko ci place. Soumboulou nekk doomu sëykat, doonu sëy di sëy.
Ba wax ci Maam Jaara.
Ba ma toogee ba tey jógul, macha Allah.
Bébé bi.
Bébé bi, macha Allah. Tey tubaarikàlla Yàlla noppi na, parce que boobu tubaarikàlla takk na sëy bi si aras boobu. Maam Jaara nee na ingee day juddu, kenn mënu ci dara, ingee day juddu.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا.